Waaw, Tabaski moom ak Popenguine ren dafa xewandoor. Ñu jël ci ay matukaay yu spécial. Matukaay yu spécial, dañoo choisir d'abord pour wàllum Tabaski huit points de départ diversifiés yoo xam ne gis ngeen communiqué bu ñu def, ñu génnee ko ca. Huit points yooyu ñu ngi ci engagé Dakar Dem Dikk mi nga xam ne deux points la de passage de départ, ak les privés yi nga xam ne ñoom moom yeneen six points yi fësal nañ ko. Waaye mu am ñaar yu spécial yoo xam ne daawati jeeg daaw gis ngeen ubbi woon nañ tronçon bi nga xam ne mooy Mbour Thiadiaye. Ren ñu yokk ci nag le tronçon autoroutier Thiadiaye Kaolack. Ñu ciy ñaax chauffeur yi yëpp, parce que boobu rek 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 indi na solo boo xam ne dina désengorger la route nationale ak ñu yaakaar mu wàññi accident yi. Moo tax ñu ubbi ko diggante 6 heures du matin ba 19 heures. Li waral loolu mooy autoroute, oto yi dañ ciy daw di xëccoo, waaye ñu déployer un dispositif de gendarmerie bu am solo, parce que yoon bi comme ubbite bu bees la te dafa am yoo xam ne pare aussi ñu defaree ko noonu. Li am solo mooy dem ci jàmm, yegg ci jàmm, Tabaski ci jàmm, dellu si ci jàmm. Waaye it waa Popenguine kenn du leen bàyyi. Jël nañ dispositif ak Dakar Dem Dikk pour le point de départ bi nga xam ne ñiy jóge marché yi jógee Dakar ak yeneen ñi nga xam ne ñooy jógee ci région yi, ñoo xam ne dañuy exprimer, ñu gunge leen ci yooyu. Suba incha Allah samedi dinaa def déplacement ci site yooyu yëpp, def visite de travail ak gouverneur bu Dakar ak préfet bu Pikine pour gën a xamal Sénégalais yi mesures yooyu noonu ñu jël yëpp, fan lañ ci toll, yan mandarga lañ ci def, ñu communiquer. May ñaax Sénégalais yi, wax leen ne leen transport ci àddina bi, bu ñëpp jógandoor ci benn bërëb, demandoor ci benn bés bi, fas yéene yëggandoor ci benn bërëb, dafay métti. Kooku même à Paris bu ñu dem waxtu JOJ, loolu laa wax tey Assemblée nationale. Moo tax lu ñu leen ñaax mooy ñëppay ñëwandoor boo maraîcher bëgg a demandoor. Naam, Tabaski la, mais damay ñaax ci week-end bii Sénégalais yëpp profito. Dañoo tàmm di xaar dernière minute. Amul réew bu attan pour évacuer toute une population d'une ville vers d'autres le même jour, le même moment, à la même heure. Damay ñaax ñëpp ñu góorgóorlu, ñi mën a dem teel a dem, la ci des ñu góorgóorlu amoindrir les difficultés. Ci prix tamit, loolu mënuñu teg alkaati gox bu ne, waaye dispositif yi ñu jël ren tàmbalee ko ci waxtaan ak transporteurs yi, ndax bu ñu duggee ci wàllum grève bi dem nañ ba dégg ak ñoom. Li nga xam ne loolu lañ xaar ci gouvernement, gouvernement def na ko. Mooy li gën a am solo ci wàllum visite technique yi, parce que wàllum sécurité la, mënuñu ko renoncer. Waaye déployé na le banc mobile tey, def na plus de huit régions. Waxtu wi may wax yow mu ngi Ziguinchor depuis démb ba tey. Def na sur les 14 régions, def na lu ëpp huit régions, mu des Kaolack ak Thiès ak Fatick yi nga xam ne Kaolack rek rek presque 13 jours lañ fa fas yéene def bu Tabaski weesoo. Loolu lu am solo la. Dañoo ñaax ñu fekk ji leen, fekk nañ lañu. Beneen bi am solo bi mooy ñu déggoo ñoom, ñu yombale leen ci wàllum contrôle ci li nga xam ne mooy corridor yi. Loolu it ñu góorgóorlu ci ba jox leen. Bu ñetteel bi ci am solo mooy ñu teggi ginnaaw ñoom engagé nañ seen responsabilité, mesure bi nga xam ne moo daan tere ñu daw guddi. Kon nag yàkkamti bi war nañ ko mën a teggi, parce que restriction boobu jalon jàppoon ne moo daan jur yenn jéey na am. Li ñu seetloo depuis mesure yooyu, accident wàññeeku na, waaye diir bi mënul tax ñu bakku. Moo tax ci wàllum prix ñoom ñëpp la kenn ku ci nekk la ñu ñaa, parce que lii dérégler transport dafa yomb te li koy réguler xaw na jafe. Waaye éthique la ñuy laaj kenn ku ci nekk, pas-pas la ñuy laaj kenn ku ci nekk, ak esprit patriotique et républicain à chaque transporteur. Bu dul loolu ah.